Ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar, Fall.
Delloo ziar bu baax.
Ak yaram bi.
Waaw, ñu ngi nii, alhamdulilah. Ñoom ma jàmbal ak patron de presse yi te ñu joué ji loto ndax ñu mën a fay impôt.
Dem ci po bi ndax ñoom am nañ plus de 18 ans wala gis nga, Fall.
Waaw.
Kilifa yi ne dañu bëgg a rey këru presse yi. Nañ yàq seen der rek, jël suñuy njaboot buub yëpp dem toog seen buntu kër yi.
Non.
Waaw, toog buntu këru Diomaye, toog buntu kër Ousmane Sonko. Waaw, bu ko defee.
Jaru ko fi mu tant que baxaluñ ñu rek baax na. Jërëjëf El Hadj Assane, bisimilah.
Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Xibaar yi wàllu yoon, Adama Faye ci leeral, rakk la ci soxna Marième Faye Sall nekkoon première dame bu Sénégal. Moom nag ñu ngi ko daal di téewandi ci section recherche gendarmerie Colobane di mbag léegi. Ay xibaar ne wàllu coowal suuf waral woolu geek téewandi gi. Senelec am na coppite ca bopp ba. Papa Mademba Bitèye ma fa woon, Papa Toby Gaye mooy ki ko fa wuutu. Yamu fa Petrosen naka noonu ak maison de la presse bi ñu dénk suñu naatangoo Sambou Biagui. Ci weneen wàll it, Comité national des droits de l'homme, soxna Amsatou Sow Sidibé la ñu ko dénk. Loolu bokk na ci yeesal ya jibee démb ci ndajem conseil des ministres alxamis tey jile. Ñu leeral it ne njiit lu bees bu police nationale daanu ko teg ci toogu bi, ci teewaay monsieur le ministre de l'intérieur lay doon. Xibaar yi bokk na ci jëwriñ ju ñu dénk wàllu napp mi ak ngan gëwoon ca Mauritanie. Jóge na fa nag ci ndugg mi ak leget gu def ba fees, ndax lu jëm ci licence de pêche woon ak yeesal amaat na ci ak tollanti 500 licence de pêche ngir nappkat yi Sénégal. Nawet bi ak joxem njiw mi, dinañ ci ànd ak yéen xool fanu ci toll ci Bawol ak bët Saalumu Sénégal. Bu dee Diourbel moom tàmbali nañu séddale mi ñeel njiw mi. Ziguinchor tàmbalee gunu. Aliou Bane ci technique bi digital geeg may sa mbay. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak tiis wi ak ñaawteef bu am ca Mbodiène. Mbodiène dëkk la bu ne ca commune bu Tivaouane, soriwul lool Ndiassane. Dañu faa fekk ab nit ñu rey, taal ba mu jeex, daanaka xàmmeesul sax góor la am jigéen. Muy ñaawteef boo xamante ni waa dëkk ba rafetlu wunu ko, rawatina ba yëf yu ni mel ñaawee ni di bëgg a bari nag. Bu nu sañoon daal kilifa yi jàppale leen ci wàllum kaaraange foofu ca Mbodiène. Cheikh Anta Diop.
Fii ci Mbodiène, ci village rattaché Tivaouane yi la bokk ci commune Tivaouane. Daanaka boo taxawee di jàkkaarloo Ndiassane, fii de lañu faat nit ba pare daal di ko lakk. Melokaan bu doy waar, kenn xamul góor la wala jigéen la. Abdoulaye Mbodj moom mooy chef de village bi, nee na lii de lu doy waar.
Xamuñu ki faatu suñu mbokk la, xamuñu góor la, xamuñu jigéen la. Dañuy ñaawlu li xew. Njëkkul tey. Daaw ci 17 fan ci koor gi amoon na fii benn soxna buñ fi rayan, yéen ñëpp dégg ngeen ko, mu dëkkoon Fass Boye, ñu indi ko fee taal ko. C'est la même cas. Am na kii toolu rakam, am na benn xale bu jigéen bu jóge woon Dakar, étudiante la, moto jël ko yóbbu ko ba foofu, tëddee ko fa, def na fa 24 heures ñu door a xam mooy kan. Police ci la joog a ñëwee, sapeur ñëw jël ko yóbbu. Daaw sama doomu mag, toolu jën bi nekk fii, une heure nit jël na ko ni ko yóbbu ma foofu, muy dem yóbbu ko foofu, ñu dem génneel ko jaasi ak paaka, agressé ko, nangu matoom, nangu ay fotam fii si Mbodiène.
Chef de village bi nee na tiit na lool, ndaxte jëf ju mel nii de day faral di am fii ci Mbodiène, te askan wi yeewoo fii de ñëpp jamono yi ci nen lañu toog.
Suuf si ñuy jàpp di ko caxat-caxate, miire àll bi tëj ko, ku def sa ñaawte foofu ngay daw dugg, te loolu rafetul. Dañuy interpeller nag le président de la république, le premier ministre, ministre de l'intérieur, monsieur le maire, préfet yi, sous préfet yi, lii nañ ci taxaw wax. Ñun mënuñ dëkk Tiwaawan di dëkku religieux, dëkku Alaaji Malick, Njaasaan nekk fii di dëkku baay bu ñaawte fi mel nii amul duñ toog 6 mois yoo xamante ni dégguñu ko. Daaw jéeg bu leen fàttali ko am na fii ci EDK bi, te yooyu yëpp deena la ñuy wax, deena ji lii xisee jàll, deena ji amatuñ ci xalaat, dootuñ ci déggat dara.
Jamono yi nag kii ñu faat nag kenn xamul góor la wala jigéen la. Procureur bu Tiwaawan nag sàkku na ñu def autopsie ngir ñu mën a indi leeral ci faatin bu ñaaw bi ñu def. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ba tey ci wàllu xibaar, bokk na ca responsable, maanaam kilifa ci l'école bu siiw, école franco-arabe ci Ndakaaru, bu ñu toppee tuumay yegg ci tout tànk juróomi élève yu jigéen. Kenn ci élèves yi sax moo siiwal mbir ma ndax gaañu gaañu ci kanam ga. Directeur bi, ni ñu ko waxee, mu ngi ci loxol yoon, waaye njiital benn hôtel bu mu daa yóbbu gune yi ak réceptionniste ba yëpp, ñoom it woolu nañu leen ngir enquête bi. Abdou Diouf Diagne.
Mbir mi soxal nag yakkataan ak gune mu ngi dox ci diggante benn jàngalekat ci école arabe. Xale bu jigéen boobu nag, ginnaaw bi mu demee seen kër di jàmbat biir buy métti, ñu daal di xool tamit gis ne am na ay jafe-jafe ci awraam. Ci la nag ay waajuram samp ay laaj jëme ci moom. Moom mi la nag ci la leen xamal ne ki nga xam ne mooy directeur école am moo ko daal di sàkku. Ci noonu nag la yeneen gone yu jigéen daal di jóg, ñoom tamit di xamle ne lu ni mel nag kii nga xam ne moom école franco arabe bi nga xam dafa siiw lool ci Dakar daal dina koy séq ak ñoom. Kii ñuy tuumaal nag ne dafa sàkku lu tolloog juróom ci ay gone, mu ngi ci loxoy enquêteurs yi. Ñu ne nag ku Siiw la ci benn hôtel bu nekk ci Lac Rose. Ñu ne nag ndax foofu sax la daan indi yenn si gune yi di leen tëddee. Ci suñuy xabaar ba léegi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite hôtel bi nga xam ne fa la mbir yi doon amee nag, teg nañu leen loxo. Liñ leen di tuumaal nag mooy nee nañu dañoo bindut benn yoon turuwaay ci aw kayit wi wane ne dugg na mbala génn na ci hôtel bi. Lu tax ñu def ko, daf leen a neexal wala déet? Loolu la enquêteurs yi nag bëgg a xam. Si fàttali nag, hôtel boobu doon nañ ko tuumaal nag ñàkk bind yenn nit ñi bu ñu fa duggee mbaa ñuy génn. Lu ni mel sax ñu daal di koy gisoon ci mbiri Juan Branco. Ginnaaw nag bi nga xam ne mbir mi daal dinay siiw, waajur yu bëri nag ñi nga xam ne seeni doom ñu ngi jànge ci école boobele jaaxle lool la. Fi mu toll nag ñu ngi teg seen doom yi di leen laaj ndax ñoom tamit dunduñu lu ni mel. Muy mbir moo xam ne nag beneen coow la bu ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ne nag xale yi dañuy faral di ko daj ci yenn école yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf sëñ Abdou. Wàllu xibaar bokk na ci mbiri Adama Faye, rakk ci soxna Marième Faye Sall. Ci xibaar mu ngi ci loxo yoon démb ak léegi ndax wàllum suuf ak réeroo ci fànn woowee lañu ko toppee. Mu ngi ci section recherche gendarmerie Colobane. Groupe Expresso, këru téléphone gi ci Sénégal, yóbbu nañ ko ci yoon. Habib La ma def lu ni mel doomu Sénégal la, di influenceur bu ràññeeku ca Tugal. Li ko waral di dafa jàpp ne waa Expresso danoo wéy di jëfandikoo image nataalam ci publicité boo xamante ni contrat ba jeexoon na lu yàgg. Moo waral kon kalaame gi ci kanamu yoon, ndongo ka.
Xabilam nduru ku farlu loolu te fonk image am, mel ni nag loolee le groupe Expresso Télécom xamul woon nag ci moom jeune influenceur bi, ndax filialam bi nekk ci Sénégal di Expresso Sénégal ñu ni day jëfandikoo nag ay image yu Xabilam ci ay campagne de publicité am. Loolee nag la société bu Xabilam jàpp ni fraude la te méngoowul ak yoon. Maître Bamba Cissé mooy avocat bu Xabilam.
Effectivement, plainte bi am na, maanaam Expresso dafa affiché image am bu yàgg ba tey, ba pare amu ci autorisation. Bu mel ni Expresso bu jëlee image jàmbur di ko exploité, da ci am xaalis, te loolu xaban lam Xabi Lam autorisé wu tax mu saisir justice ne ñu retiré image am.
Xabilam mi jàpp ni nag waa Expresso dañoo daal di salfaañe nag ay droit am, tax nag mu daal di leen yóbbu ci yoon. Kii di avocat am di maître Bamba Cissé daal di porter plainte nag waa Expresso ngir nag ñu daal di am ndàmpaay lu ñu indi nag jëmale ci moom, toll ci loo xamante ni gën koo néew àgg na nag ci 10 milliards ci sunuy koppar. Maître Bamba Cissé.
Affaire image amul prix. Préjudice bi dafa nekk préjudice moral, maanaam loo xam ne la mënoo ko natt ci alal. Expresso xamoo lu mu gagné publicité boobu mu def ci Xaban Lam pendant très longtemps. Am na ci lu mu ci gagné, parce que nga affiché image yu Xabi Lam du bokk ak nga affiché image yu keneen koo xam ne kenn xamu ko. Loolu moo tax moom am na droit réclamer ay milliards yu mu bëgg en justice.
Diggante Xabilam ak waa Expresso, contrat wu benn at lañu siife woon ci atum 2022. Mu doon contrat boo xamante ni mu ne su ko woon nag tollantiwaat lu mooy ñaari pàcc yi dañoo daal di ciy déggoo, donte ni nag amul woon benn accord boo xamante ni mi nga aju woon ci wàllu prolongation mu jóge ci waa Expresso mbaa sax ci Xabilam, bu nu sukkandikoo ci avocat wu doomu Sénégal bi nekk ca Italie di maître Bamba Cissé.
Contrat bi am du contrat digganteem ak Expresso Sénégal. Donc société mère bi la woon, te boobu jeex na bu yàgg. Bi mu jeexee mat na at.
Gannaaw maître Bamba Cissé di avocat bu Xabilam, fexe nanu tamit jokkoo ak waa Expresso Sénégal, waaye yëf yi mujjute woon a sotti.
Jërëjëf Ndongo Ka. Assise ñeel wàllu justice ci boppam nag, xam ngeen ni doon nañ ko amal ci Diamniadio ba am lu ñu fa tënkee ci wàllu xalaat yu ñu gis ne bu nu ko doxalee, njiit réew mi ci boppam dogal ko, dinañ gis ak tan ci lii di justice ci Sénégal ak gënal naka noonu. Bokk na nag ci fànn woowee maison de justice yi ñaawlu ñoom lan leen sóoraalewul seeni yitte ak i jafe-jafe ca moo ne yeesal ñeel justice bu ñëwee dina gën a yokk seen ab liggéey. Kon faw ñu xool ñoom it nees war a def ba gunge ñeel seen aw nekkin. Rafetlu wuñu ko ca bu nu sañoon jubbanti am ci laata rapport bi egg ci table njiitu réew mi. Forum du justiciable jàppale na leen ci Ibrahima Diamé.
Ci recommandation yi tukkee ci assise de la justice, bokk na ci gën a yaatal lii di liggéeyu maison de justice yi, rawatina ci wàllu civil. Wante nag li ñu fàtte moo di préoccupation yi nga xamante ne acteurs yi fay liggéeyee ñoo ngi koy junju depuis ay at. Loolu nag collectif des maisons de justice jàpp ne jaaduwul. Amath Ndour moom moo yore seen kaddu, doon coordonnateur maison de justice bu Gossas.
Ministre de la justice muy suñu ministre, avant assises yi di commencer, déposé nañ foofu demande d'audience pour waxtaan ak moom, xamal ko effectivement problème yi nekk ci dispositif bi. Non seulement on souhaite rencontrer ko avant muy transmettre effectivement le rapport là, pour que amendement yooyu muñ ko cee dugal et pour que effectivement que le rapport prenne effectivement en charge spécifiquement li nga xamante ne mooy les problèmes des coordonnateurs des maisons de justice.
Bokk na ci itam li liggéeykatu maison de justice di ñaxtu mooy disparité yi nga xamante ne gis nañ ko ci traitement bi. Coordonnateur forum du justiciable di Babacar Ba di ñaan nguur gi mu xoolaat seeni situation.
Coordonnateur maison de justice bi, ñu si bëri dañ nekk ci situation de précarité, parce que ñoom ñu si bëri kenn duggagul ci fonction publique. Te ma jàpp que ni boobu ba léegi, surtout que liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy def, jàpp nañ que ni tey war nañ mun a xoolaat seen situation, ñu régulariser ko, dugal leen fonction publique pour que ñoom ñu gën a mun a am Ay moyens ñu gën a mën a am tranquillité pour mën a def seen liggéey. Et foofu également, je pense que dañ koy interpeller le ministre de la Justice, ñu koy wax mu bàyyi xel ci les coordonnateurs des maisons de justice.
Lu mat 31 maison de justice ñoom ñoo am ci biir Sénégal fi mu toll ni le ñoo ngi continuer di recruter, waaye depuis 2014 intégré ñu benn coordonnateur ci fonction publique.
Ibrahima Diamé, jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gannaaw ndajeem conseil des ministres démb ca palais de la République, dogal yu bari jibee na fa tukkee ci njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bokk na ci yooyu dogal changement di soppite ci bopp kër ak courant gi di Senelec. Pape Toby Gaye ki ko jiite léegi wutu fa Pape Demba Bitèye. Ca Petrosen, Adama Diallo wutu Alioune Guèye. Sambou Biagui, suñu naatango journaliste, moom nekk léegi directeur bu maison de la presse. Babacar Touré wutu fa sëñ Bara Ndiaye. Professeur agrégé bi ci wàllu droit, soxna Aminata Amsatou Sow Sidibé di léegi présidente bu Comité sénégalais des droits de l'homme. Njiit lu bees bu police bu Sénégal tey lañu koy teg ci toogu bi. Inspecteur général Mame Seydou Ndour wutu ca bopp police bu Sénégal Seydou Bocar Yague. Xew wi di amee ca police nationale ci teewaayu monsieur le ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine bu 9h, incha Allah RFM dina ci ànd ak yéen. Wàllug daje di rendez-vous bokk na ci tey collectif gu duppee boppam ñu loru ci nguur ak président Macky Sall, collectif des victimes du régime de l'ex-président. 10 heures lañ joxante ndaje ak taskatu xibaar yi ci dalub Amnesty International. Ñu waxtaanee mbay meek céddaleem njiw meek fanu ci toll. Fu ci mel ni ca Bawol, Njaareem, am na fa 5000 tonne ak njiw boo xamante ni daal dinañ ko mettre en place. Céddale mi bokk na ci wàllum engrais, 5000 tonnes yeneen. Ziguinchor moom tàmbalee gunu, donte tool ya ak béykat yi noppi nañu di am yaakaar nawet bu baax, macha Allah. Mamadou Oumar Ba.
Ca Diourbel, 41 commission lañ fay lim. Séddaleem jiw yi tàmbali na fa depuis lundi, buñ sukkandikoo ci docteur Souleymane Diop, directeur régional bu développement rural bu Diourbel.
Jiw boobu ñuy wax, maanaam gerte gi, commencé na wàcc fii ci région bi depuis barke démb ci benn commune bu ñu naan Ndank Sène. Ñoom jotagum nañ 50 tonnes. Tey ci àllarba bi, commune Ndindi, ñoom it jot nañ 70 tonnes ci quota bu ñu war a jot. Loolu nag yaakaar nañ ne fii ak fan yu néew, parce que am na opérateur yoo xamante ne déjà woote nañ, nee na ñu ngi chargé, ñenn ñi nee na ñu ngi ci yoon bi di yóbbu di indi jiw bi fu ñu ko war a indi. Ren mun nañu wax ne région bi luñ fi prévoir daanaka toll na ci 5000 tonnes yoo xamante ne gerte lay doon. Ci wàllu engrais bu ñu naan engrais gerte gi 6 20 10, ren yaakaar nañ jot 2500 tonnes ak 40. Engrais dugub bi nag, ren yaakaar nañ jot 2000 tonnes ak 285. Ren nag loolu ci engrais dugub bi nemmeeku nañ ci yokk na lu ëpp 100 %, parce que daaw 1000 tonnes lañ jotoon, donc ren ñu jot 2000 tonnes ak lu topp. Engrais mboq bi kooku danañ ci jot 600 tonnes ak fanweer.
Yokk googu ñu ko yokk di lu am solo lool buñ sukkandikoo ci Souleymane mi ne séddaleem googu ñi ngi ko def ci kanamu takk der yi, ñoom sax ñoo koy superviser, waaye loolu tàmbaleegul ca Ziguinchor. Malamine Sané moo ko xamle, di njiital association des jeunes agriculteurs ci gox ba.
Ñu ngi xaaragum engrais état bi ak semence bi ak équipement agricole. Ki li ma xam tey, engrais boobu ak semence dikkagul. Dañu yaakaar ne fii bàyyi fan war nañu placer engrais bi ki dëkk dëkkaat yi. Donc bu dul bu pare loolu daal, ñun daal ñu ngi ko préparé bu baax a baax. Fu mu ne nii tool yi pare nañu ki tool yi.
Tool yi nag jamono ji waajal nañ leen bu baax a baax, di xaarandi taw yi ak séddaleem jiw yi, di am njort bu rafet ne nawet bi dina taw lu bëri ci lu gaaw.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba. Ñu waxtaanee tabaski geeg waajal gi. Aliou, xam naa yaa nga ci wërum xar mi. Ñi yëngu ci wàllu càmm gi nag, rawatina président conseil national maison des éleveurs bu Sénégal, gis na ni dogal yi ñu jëloon yëpp ci keroog ndaje mi nu jagleloon conseil interministériel ci wàllu tabaski gi ci njiital monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, lépp nay dogal ñu ngi koy doxalee ba fii, macha Allah, amu ca rëq-rëq. Li ci ñuul rek ci ñoom tefaake yi mooy danoo seenul ak i gët yi kiliyaan ci daral yi. Ismaïla Sow la ñu ci àndal, président conseil national des maisons des éleveurs, ak Amadou Sabax Ba.
Waaw, li ñu leen ci mën a wax rek mooy tabaski bi moom, wax dëgg Yàlla, mu ngi déroulé dans les bonnes conditions. Décision yi ñu jëloon yëpp ba fii ñuy waxee man de kenn annoncé guma loo xam ne lii ay jafe-jafe la. Kon yaakaar naa ci wàllu contrôle, ci wàllu organisation, sécurité, lamp yeeg la mu waroon def yëpp mu ngi koy def. Même ci suba ñu ngi may annoncé ci yenn localité yi aliment de bétail bi ñu subventionné woon commencé na wàcc. Dégg nga, loolu aussi ñun ñu koy rafetlu, waaye li ci nekk mooy li ñuy wax naan 810 000 têtes.
La ñuy tabaski ëpp na ko fop, dégg nga. Loolu bu ñu koy wax, parce que dañuy wax ñi nga xam ne dañuy traversé ci frontière yi dugg ci biir Sénégal, dégg nga, li ñuy traversé dugg ci biir Sénégal, ñooñu la ñuy wax, ak ñi nga xam ne aussi transporté nañ leen te mu ànd ak ay laissez-passer, ñu wàcce leen, ñooñu ñu jébbale seen laissez-passer. Kon ñooñu ñoom la ñuy wax, dégg nga. Waaye li nga xam ne dañu koy tabaski ëpp na loolu, parce que boo seetee 18 millions sénégalais, 95% musulmans, te yow gis nga Sénégal, yaa ko gisal sa bopp. Kër goo dugg fekk ñaar, ñett, ñeent ba juróom benn xar dafa dee. Kon xam nga li ñuy tabaski ëpp na.
Ismaïla Sow bu Maison des éleveurs bu Sénégal, gisaguñu ay client, jarul laaj bu sori nag, xaalis moo amagul ca mëne su la tabaskee jën. Waaye lu ko mooy sax jën yi moom yaakaar am na ci, ndax Mauritanie nangulaat na Sénégal 500 licence de pêche. Loolu bokk ci ngëneel tukkee ci ngan ak soxna Fatou Diouf mi ñu dénk napp mi Mauritanie, Mouhamed Diop.
Comme ni nga ko baaxoo, Sénégal ak Mauritanie feddaliwaat nañ seen protocole, maanaam seen juboo ci wàllu napp gi. Di juboo guy may mool yi nga xam ne ñu ngi bawoo Ndar géej lu toll ci 500 licence ngir rek ñu mën a napp ci géeju Mauritanie fii ak at. Fatou Diouf di jëwriñu Sénégal gi ñu dénk wàllu napp gi moo xaatim nag juboo gi.
Le Sénégal et la Mauritanie constituent un peuple uni par l'histoire et la géographie et entretiennent des relations.
Sénégal ak Mauritanie ñoo bokk histoire, nekk itam ay dëkkandoo yu yàgg ba noppi di demalante ci fànn yu bari.
Objet de notre rencontre.
Fànn yooyu ñu mën cee tudd napp gi ñu fi indi tey ak yeneen déggoo yoo xam ne ñu ngi koy xaatim.
Avec les conventions et protocoles signés entre les deux États.
Jëwriñu Mauritanie gi ñu dénk napp gi di Makhtar Lam, moom li muy ñaan rek mooy ñëpp sàmmonteeg juboo gi.
Je fais appel à tous les intervenants des deux parties, tous ceux qui travaillent dans le secteur.
Maa ngi ñaan ñëpp ñi mbir mi soxal ci ñaari réew yi ngir ñu am rek responsabilité, respecter lépp lu ñeel protocole bi.
Scrupuleusement les dispositions.
Ndax nag bokk na ci liy suuxat diggante ñaari réew yi ëllëg.
D'un avenir prometteur de nos relations dans le domaine des pêches.
Juboo gi nag may mool yi Sénégal yi ci at mi ñu mën a napp lu toll ci 50 tonnes ci jën. Tonne bu nekk war leen a dikk nag ci lu toll ci 2000 CFA ak 200. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
RFM Sport.
Sëñ Cheikh. Waaw, c'est bon.
Waaw, alhamdulilah.
Yaa ngi def bruit rek de.
Bien sûr, mënut a ñàkk.
Mënoo xëy jaar daral ba ñëw rajo, mënut a ne de. Nga ñëw directement. Boo wàccee soo ko lijjanti ji. Aca, bismillah.
Aca Guèye, xibaaru tàggat yaram yi dañ koy daal di door rek. Football ak xew-xew tey jii ci ngoon ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio, ci lu jëm ci wàllu ñetteelu wërgal lii di qualification Coupe du monde 2026. Sénégal nag dana ca sóobu si troisième journée bi tey jii ci ngoon, diggam ak ñi di waa République démocratique bu Congo. Démb nag, laata ñuy door li nga xam te ni moo di séance d'entraînement yi, équipe bi daal nañ amal li nga xam te ni daal moo di seen conférence de presse d'avant match. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Lu ñeel ñetteelu bëccëg segg gi jëm ci Mondial 2026, kay tàggat gayndeg Sénégal yi nag am na yaakaar bu baax am ndam ci kaw RDC mi muy dajel, nga xamante ni demi-finaliste la ci Coupe d'Afrique bu ñu mujjee amal. Aliou Cissé.
Pour la RDC.
Waaw, pour RDC, ñoom dañuy génn ci défaite ci compétition googee ñu jógee gannaaw kan bu mucc ayib bi nga xamee ni amal nañu ko. Kon match bu am solo lay doon pour ñoom. Xam nañ ne bu ñu ñàkkee fii dina jafe loolu ci seen boor, te ñun itamit suñu boor faaw ñu gañe fii ci suñu réew bu fekkee am nañu yaakaar bokk ci Coupe du monde bi ñu jëm. Kan bi nag moom lu ñuy digérer la rek, fàtte ko, te loolu waxoon naa ko, maa ngi koy waxaat, rawatina joueurs yi. Te lii nag beneen compétition mooy commencé, te Sénégal mënta ñàkk mu dem Coupe du monde, te pour bokk ci faaw nga daan équipe bi di RD Congo, nga xamee ni daañu gën a am yaakaar bokk ci compétition bi nga xamee ni képp kuy joueur rêvé nga bokk ci.
Équipe bu RDC boobee nag jot naa tàggatu ca Maroc, ca Rabat, 6 fan. Ka leen di tàggat jàpp ne match bu metti la ñuy xaarandi, waaye am na yaakaar ci ay joueur am. Sébastien Desabre.
Ñun suñu match yi ñuy amal yëpp, yaakaar biñ ci am moo di gañe ko, amul sikki sàkk. Dañuy daje nag ak équipe bi bokk ci gën a màgg ci Afrique, nga xamee ni respecté nañu ko loolu, waaye ñun itamit am nañu ay qualité, te booy xool ñu ngi gën a monter en puissance. Kon ñun itamit baax na ñuy jongante ak équipe yi gën a màgg ci Afrique, bu ko defee ñuy gën a mën a natt suñu bopp.
Bii nag nar a nekk match bu njëkk gaynde yi di amal ci kanamu public sénégalais bi Gannaaw Coupe d'Afrique des Nations bi, capitaine gaynde yi di Kalidou Koulibaly di dalal xel yi.
Ñun xam nañ ni public bi ndam kese la bëgg suba, te daañu def lépp ngir amal leen ko. Bu ko defee ñu bég ci ñun comme ni ñu ko tàmmee di leen ko defarale. Waaye itam ñun suñu boor dina baax lool ci ñun bu ko defee ñu gañewaat en confiance. Lii beneen compétition la, te booy xool ñun dañoo bëgg a dem ci Coupe du monde 2026. Kon incha Allah dinañu pare.
Gannaaw 2 bëccëg nag ci segg gile, Sénégal benn ndam la ci jële ci kanamu Soudan du Sud ak benn bu mu témbook Togo. Waaye nag staff beek gaynde yépp am nañu confiance am résultat bu positif ci kanamu RDC niki alxamis ji ca stade Abdoulaye Wade.
Soda Thiam, ba tey ci groupe B bi, Sénégal moom moo féetee ci place bu njëkk bi, daal na am 4 poñ, tolloo ki poñ ak ñi di waa Soudan du Sud. Ku ci nekk ci ñoom ñaar nag daal na am 4 poñ, waaye Sénégal ci wàllum goal average moom plus 4 la daal di am. Équipe bi nga xam ne moo di Soudan du Sud daal di am plus 1. Soudan du Sud googule sax moom démb dafa daal di kon bokk fekki Togo ci dëkkam, daal di match nul ak moom un but partout. Ci lu jëm nag ci yeneen i résultats yi, jàpp leen ni démb Tchad ak RCA Centrafrique dañoo kon bokk joué. Ñii di waa RCA ñoo ci daal di am ndam 1 bal ci dara. Namibie moom Libéria ko fekk ca dëkkam, daal di match nul ak moom un but partout. Sierra Leone moom dinaa am ndam 2-1 ci diggante ak ñii di waa Djibouti. Tunisie moom daal dina foqati place bu njëkk ci groupe am gannaaw ba mu amee ndam démb ci diggam ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Guinée équatoriale, 1 but à 0. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane lii di quart de finale Coupe du Sénégal. Ni ki démb, Teungueth FC mi nga xam te ne da doon yootu ngir jël li nga xam te ne daal moo di Coupe du Sénégal gannaaw ba mu jëlee lii di championnat bi, dafa daal di lajj ci diggam ak ñi di waa Mbour Petite Côte ci wàllu quart de finale. Mbour Petite Côte nag moo ko daal di daan 2-0. Match bi nag ba mu jeexee, ki nga xam te moo di Cheikh Gueye di tàggat équipe bi di Teungueth FC daal dina yëkkati ay kàddu, ñu déglu ko ci micro yi bu bari.
Sénégal, damay faral di ko wax, amul différence entre un joueur de national et joueur de Ligue 1. Aujourd'hui, ku nekk da ngay jouer say qualité ak say bagages yi nga am. Tey Mbour Petite Côte, il a joué avec un bloc bas. Ñun réussir nu bëtt bloc boobu, ñu dugal benn but. Deuxième période, moment bi nga xam ne moom lañ dominé ñun, parce que dañuy bàyyi espace, si leen profité ñoom am deuxième but pour dugal ko. Kon ñun suñu ay qualité joueur duñ ko jixi jaaxa, suñu qualité équipe duñ ko jixi jaaxa, mais aussi il faut ñu nangu ni équipe bi nekkoon suñu kanam sur le plan de l'organisation défensive, équipe bu taxawal taxaw la woon. Kon da nga leen di féliciter ñoom, parce que aussi tamit équipe bu la gagné rek dafa fekk ni moo la gën a def lu baax ci match boobu. Tey jii ñoom seen organisation défensive moo leen may ñu remporter match bi. Dañ leen di ñaanal ñu continuer ba nga xamante ni lii mooy final bi, ñu àgg fa si ak jàmm ak jàmm ak salaam.
Teungueth FC daal di am kon bokk mbetteel ci diggam ak équipe bu Mbour googule. Noonu itam ab mbetteel ci ñi nga xam te ñoo di waa Féru du foot. Ñoom nag division régionale la ñuy daal di yëngu, nekk ca Louga. Ñoom itam daal nañu qualifié demi-finale. 1 bal ci dara la ñu daal di kon bokk daan ñi nga xam te ne ñoo di waa ñi nga xam ne ñoom la ñu doon footballal kon bokk démb. Ñoom gannaaw bu fi jeexee, ki nga xamante ne daal moom moo di Fadel Tandiang am na ay kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati, ñu déglu ko. Ñoom nag démb seen dëkk lañu daal di am ndam seen diggante ak ñii di waa Jal Diop bu Dakar.
C'était bien, il y avait une bonne opposition parce que l'équipe adverse bi ñëw nañu ak say armes franchement, parce que c'est une bonne équipe, malgré équipe la boo xam ne division régionale la nekk comme ñun. Ba au moins à la fin du match ñu génn ci résultat positif bi nii. Football kenn nekku ci, liggéey rek la. Donc je pense que li ñu liggéey entraînement loolu lañ jéem a wane fii, raison pour laquelle on peut dire que ni peut-être nit ki buy commencer par rapport au papier, nit ki mën nañu peut-être il est à une division supérieure par rapport ak yow, peut-être il peut être favori ci biir terrain bi ak réalité yi ci nekk, lu ne mën na ci am déjà. Donc li ci des mooy gëm-gëm ak liggéey. Donc le résultat moo jur lii tey déjà.
D'accord, lan mooy seen ay mbëbët fi mu ne nii?
Suñu mbébét mooy soox rek li ma la waxoon tout au début, mooy l'ambition, c'est pas la Coupe du Sénégal franchement, d'autant plus que boobaak léegi dañ koy jël match par match. Il nous reste à recevoir Jaraaf les demi-finales, donc dañ ciy concentré wu rek essayer de mettre le paquet pour qu'on am un résultat positif, pourquoi pas aller en finale si c'est possible. Comme au fur et à mesure qu'on a pris match par match aussi, donc bu ñu demee ba demi-finale aussi, donc il nous reste à un pas d'aller en finale, pourquoi pas se concentrer pour essayer de prendre la coupe si possible.
Voilà, mi ngi noonu kon bokk ndam bi nga xam te ni Féru du foot daal na ko am démb ci diggante ak Jal Diop bu Dakar, 1 bal ci dara ci lu jëm ci wàllu quart de finale Coupe du Sénégal. Démb bi tamit beneen mbetteel, Jeanne d'Arc bu Dakar moom dafa fekk Jamono bu Fatick ca dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci dara. Ci lu jëm nag ci affiche lii di demi-finale yi Coupe du Sénégal senior, Féru du foot di yëngu ci division régionale dana tas ak Jaraaf bu Dakar mi nga xam te ni moom moo di équipe championne en titre bu Coupe du Sénégal. Jeanne d'Arc bu Dakar di yëngu ci National 1 dana tas ak beneen équipe bu yëngu ci National 1, moo di waa Mbour Petite Côte. Bu loolu weesoo, El Hadj, ñu daal di kon bokk waxtaanee li nga xam te ne moo di football ci biti réew ak lii di Qualification jëm di match amicaux yi nga xamante ni danañ ko daal di kon bokk amal tey. Pays-Bas moom 18h45 dana jouer ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Canada. Démb nag ci bi nga ñuy amal lii di jongante xarito yi, Danemark moom mujj naa am ndam ci diggante ak ñi di waa Suède 2 buts à 1. Belgique 2-0 la daal di daan équipe yi nga xamante ni moo di Monténégro. Luxembourg daal di ñàkk ci diggante ak France 3 bal ci dara. Boobu le match nag, ñi nga xam ne ñoo jot a dugal pour équipe France moo di Kolo Muani, Clauss ak kii di Kylian Mbappé. Kii di N'Golo Kanté moom nga xam ne def na retouram ci biir équipe nationale bu France, daal dina doon titulaire, amal ab match gu am solo. Espagne moom démb dafa daal di nàggatu équipe bi nga xamante ni moom moo di Andorre 5 à 0. Ayoze jot naa dugal, Oyarzabal tamit dugal na ñaari ñetti but. Beneen bu mujj bi nag, but bu Espagne, ki ko dugal nag moo di Ferran Torres. Kon bokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
En attendant suñu digganteeg RDC ngoon incha Allah. Sadio Mané nekk fi, waaye gune yaa ngi fi de, ñoom Camara ak yooyu ah.
Mooy dama koy waxee rek, Sadio Mané n'est pas éternel. Donc situation bi nga xamante ni c'est un mal pour un bien. Ndax dina mën a permettre yeneen joueurs affirmé wu entre mën a def yeneen choix ngir mën a kon bokk gën a yaatal li nga xam ne daal moo di groupe bi. Sadio Mané bu ñëwee baax na, waaye bu fi newlee itam mën nañu essayer ñeneen ba xool ba xam ne muy jur.
Gone gi ñëw na, Mikayil Faye la.
Waaw, ma nga ca gone gi Faye.
Mu ngoog ñoog RDC ku man ci wàllu.
Bon, jamono gi ñu toll, pour wax ni que de ñun ñoo mën RDC day xaw a benn genre manque de respect. Parce que boo xoolee par rapport ak li nga xamante ne RDC wane na ko ci Coupe d'Afrique bi weesu, qualifié ba demi-finale. Donc day wan ni que c'est une équipe qui a de la valeur. Ensuite am ay joueurs yi nga xamante ne valeur intrinsèque, xëy na sax mën nañ leen bañ a ëppale. Ndax am nañ ay joueurs yi nga xam ne ñu ngi évoluer ci Premier League ci Angleterre, ñenn ñi évoluer sa France ba pare rompu à la tâche, xam ko, am aussi un bon entraîneur. Donc par respect, je ne dirais pas que ñu ñoo leen mën. Mais quand même ak nu mu demee, football dafa am favori, am ki nga xamante ni moom moo di outsider. Et pour ce match là, clairement le Sénégal part avec la faveur des pronostics, mais il va falloir ñu wane ko ci terrain bi.
Yàlla nañ ko jëmmal ci kayit yi.
Mi ngi noonu.
Dóor bu baax RDC gunge leen.
Ay cay.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jaajëf Guèye.
RFM, rajo askan wi.
Laata yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ànd ak yéen ci chronique culture beeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Idrissa Sow Gorkodjo la ñu tànn ci prix René Philombe, mu di raaya boo xam ne atum 2020 la door. Maison d'édition camerounaise bi di Ifriqiya daal di lancé loolee ngir sargal bindkat africain yi nga xam ne dañuy gëstu bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la Afrique di dund. Remise de prix bi nag ñu ngi ko doon amal jamono yi ñu doon amal fii ci Ndakaaru Festival international de littérature. Salamata Ousmane Diallo fekkee na ko.
La Nation noonee la poème bi mu jëlee ci recueil bii di Humanitas daal di tudd. Bilek poème sax nag moo tax mu daal di am raayam boobee ca Cameroun. Poète romancier bi di Idrissa Sow Gorkodjo di wax ni mbégte rek la daal di am ñu daal di koy jox prix bi ñu tuddee fondateur littérature camerounaise di René Philombe.
Lu tubaab di naan la nation, maanaam nekk ci sa réew, wane ne que yow sa réew bëgg nga ko. Man nag ma bindoon texte boobu ma nga xam ne maa ngi doon ñaax xale yi pour ñu xam seen cosaan, ñu xam seen réew. Mu nekk ci man mbégte bu rëy a rëy rëy. Man maa ngi nekk Sénégal, waa Cameroun gis lu ma bind, primé ma, ma kontaan ci loolu. Donc ma yaakaar ne su fekkee ne Cameroun moo ma primé, Sénégal moo ma primé, Mali moo ma primé, Éthiopie moo ma primé, adduna bi moo ma primé, donc ma kontaan ci loolu.
Ci 60 candidat écrivain yu bawoo ci Afrique gépp, jury bi kenn la ci daal di tabb jox ko prix René Philombe, muy doomu Fulado bi di Idrissa Sow Gorkodjo. Jean-Claude Awono mooy directeur édition Ifriqiya.
Waaw, lu ñu jàpp mooy que texte bi mu jot a bind daanaka texte bu baax la te defand ak lu xew ci Afrique fu mu toll nii. Donc Idrissa Gorkodjo gagné na daanaka lépp loo xamante ni sentiment la ci jury bi, moo tax sa jàpp ni war nañ ko jox raaya boobu.
Le prix René Philombe.
Ginnaaw 3 at bi mu gañee prix René Philombe, Idrissa Sow Gorkodjo daal dinañu koy jox raaya mbile alxamis bi ñu weesu ca centre culturel Blaise Senghor, ci jamono bi ñuy amal ñetteelu édition Festival international de littérature de Dakar.
Oumar Ndaw, 10 at gannaaw ñu fas yéene ko sargal li ko dalee 10 fan ci weeru juin gi ñu nekk. Moom mi ne woon professeur de lettres, ne woon itam metteur en scène sénégalais, ne woon itam directeur de la culture et du tourisme ville de Dakar. Comité d'organisation wu sargal bi nag fas yéene ci jano ak taskatu xibaar yi ni ki alxames ji bu 10h30 jotee ca place du Souvenir. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com ak direction de la santé mère enfant Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njàng meeg njàngale mi, li koy ñoŋal, li koy jagal, li koy doxal, bu doon ab projet la, Sud Quotidien nee nañu président Diomaye joxe na caabi ji koy tijji. Bi ñuy def démb ndajem conseil des ministres, fa la sàkko ci kilifa yi gàllo njàng mi ñu taxaw ci école Sénégal ba njàng mi dëppoo ak li ñu ciy séntu, muy ci xereñ di ci jikko yu baax. Vox Populi nañu révision globale bu système éducatif bi ci lañu jëm. Président de la République nee na nañu ko defal ab xayma, mu di évaluation gu yaatu ci système éducatif bu Sénégal bi. Sant na it premier ministre mu xoolal ko ay pexe yoo xam ne buñ ca jaare danañu mën a am financement bu wér te sax ngir njàng mi, école bi. Ak yi ñu ci gis fan yi te bokk ci L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne kilifa yore njàng mi taxaw nañu ci génne ko ci. Fu ci mel ne ca département bu Louga, gis nañu fa ay mesures yu bàyyee ko ci inspection d'académie ba buy wax ne aaye nañu ay sabar, ay simb ak pecc mu bon ci école yi. Dàq yi ñuy dàq ak tëbal ñi amee woon ay ndombay tànk ci réew mi te bokkoon ci régime bi fi ne woon, la Sénégal bind na ne dàq yaa ngi wéy. Yaay Fatou Diagne, Pape Mademba Bitèye, Adama Diallo ak Bara Ndiaye, bale Jomaay gi jaar na ci seen kaw. Ñoom ñëpp la ñu tëbal, jël Sambou Biagui yóbbu ko ca maison de la presse, mu wuutu ji fa Bara Ndiaye. Toby Gaye ma newoon secrétaire général bu Sénélec, ñu tebbi Mademba Bitèye teg ko fa mu wuutu ko teju ñoom rek. Ndax Rougui Sow, Justin Correa, Alioune Gueye, Matar Sène, Ndam Sène ak Jean-Michel Lassine Kay nee nañu ñoom it jot nañu seenu nar ci nagu Pastef yi. Le Témoigné nañu dàq nañu ko jiite woon Sénélec, dàq nañu ki jiite woon Petrosen, dàq nañu it ki jiite woon ASER. Ñu dàqante yi ci xët mu njëkk journalisé ko xëy xooli xibaar bi mu ñu wax, mu di commission ad hoc bi premier ministre Ousmane Sonko santoon Assemblée nationale ngir ñu taxawal ko ba mu mën a leeral gëstu chantier yi am ci littoral bi. Assemblée nationale nee nañ ko loolee du mën a nekk. Mbiri séparation des pouvoirs moo tax Amadou Mame Diop ak compagnie nangu ñoo yebal seeni représentant ci commission ba. Point Actu nañu bureau bu Assemblée nationale door na hostilité yi diggam ak premier ministre Ousmane Sonko. Ñetti député yi waroon a bokk ci commission ad hoc bi, Point Actu nee nañu demuñu ci réunion ba ñu woote woon. Ñeneen ñu woote woon am ndaje ci bésub démb, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne mooy patron de presse yi ci réew mi. Coowal fisc li leen sonal sëkkatal leen, moom lañ doon waxtaane ca ndaje mi. Li leen état bi bëgg a teg ci wàllu impôt la ñu ne àttanuñu ko. Waa CDEPS nee nañu it pare nañu ngir gise ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, waxtaan ak ñoom ci ñu xool nan lañ leen di woyofale mbir mi ci entreprise de presse yi. Mamadou Ibra Kane mi jiite CDEPS, ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bi mu fay wax ne waa ministère des Finances il faut que dañuy dindi mainlevée gi ñu def ci yenn compte entreprise de presse yi ñu teg loxo. Tribune gis ne entreprise yi ci réew mi ak li ñuy dund jamono ji, Macky Sall bokk na ci li leen ko yóbbe, ne moo leen tëgg wëndeel, bàyyi leen ak Diomaye mu leen di xupp ak a xoqatal. Ñu des ba léegi ci journal Tribune ak leeral yi mu ñu xëy baaxee ci kër gi di Dakar Nav, ak xibaar bu fi benn journal bindoon fan yi di ci wax ay waxi liggéeykat yu ñu dul fay seen ak i portugais yu noos ca kër ga. Direction ressources humaines bu Dakar Nav gi Malick Sock jiite, Tribune nee nañu ba ñu gisee xibaar ba amuñu jàmm ndaxuk jaaxle, ndax nee nañu la ñu bind ci xibaar ba ak la am ca Dakar Nav dafa mel ne Yàlla ak Yàlla, dara laale wu ci, dara taqewu ci. Ñu ne 1999 bi Dakar Marine daano def fayit, mennam Lisnave International rek moo ñeme woon a jëlaat kër ga def ci alaram ngir suqali ko, te bi ñu ko ko joxee, kilifa yi ko ko joxoon réccu wuñu ko, ndax résultat yu baax yi Dakar Nav def umpul kenn ci réew mi. Direction ressources humaines bu Dakar Nav teg ci taabal ji attestation yi leen inspection du travail jox, attestation yi leen waa IPRES jox ak attestation yi leen IPM jox, di attestation yuy firndeel ne Dakar Nav wàccoo na ak i liggéeykatam. Ñu ne la ñuy wax ci société ba yépp dara ci amul, campagne de diabolisation la ak i manipulation yoo xam ne ñi koy def jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a tëggee Dakar Nav ak autorité Sénégal yi, jaxasalee nit ak askan, waaye loolu ñuy wax yépp dara du ci dëgg. Lii dëgg tey dëgg, Libération nee nañu mooy Adama Faye, frère ci première dame bi fi woon di Marème Faye Sall. Moom Adama Faye ma nga ca loxo yoon. Gendarme yu section recherche ñoo ko garde à vue ak njublang ci wàllu suuf di escroquerie foncière. Loolee la ñu koy tuumaal ak xaalis bu toll ci 275 millions. Yéenekaay bi nañu defam ab terrain bu mu jaayoon benn waaye te jox ko ay kayit. Ca xaalis ba sax am na lu mu ci jot a remboursé, waaye coow li dafa dekkiwaat. L'Observateur di ñu wax ne problème bi ñu ko téyee moom Adama Faye, bi mu amee ak léegi daanaka mat na 2 at. Dafa am benn terrain bu nekk ci ginnaaw station Elton VDN. Terrain ba Adama Faye moo ko moom, jaay ko benn waay bu sant Faye ci 260 millions. Waa ji avance ko 110 millions, dem ba ci biir mu xàcc ne bëggatul terrain bi, ne ko Adama Faye delloo ab xaalisam. Adama Faye jot koo remboursé 55 millions, ne ko nag li des da ko koy defal moratoire. Moratoire googee, L'Observateur ne nañu moo indi coow li, ndax Adama Faye nam ko waxee woon defewu ko noone. Leneen ci feneen, internat bii di Maison de la Sagesse, directeur ba, Libération nee nañu ma nga ca loxo yoon. Tuumay viol sur mineur, pédophilie, attouchement sexuel ak harcèlement sexuel, loolee la ñu ko arrêté. Ci ñi koy jiññe da leen a violé, am na ca benn xale bu jigéen bu ñu naan RD, 17 ans la am. Nee na ci xët mu njëkku Libération seenub directeur tëddee na ko juróomi yoon, ñeenti yoon yépp ci biroom la ko ko defee. Nee net am na bés boo xam ne directeur bi banaana la jël di ko dugal ci awram.
Soumari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar dogal yi jibee démb ci dajem conseil des ministres, directeurs généraux yu bari ñu remplacer leen fan woon, ku ci mel ni njiit la woon bu Sénélec Pape Demba Bitèye, ki ko wuutu léegi di Pape Toby Gaye. Naka noonu it ca bopp Petrosen, fu ci mel ni Maison de la Presse, suñu naatango Sambou Biagui, ñu koy félicité, moom la ñu dénk léegi kër ga, mu wuutu fa Bara Ndiaye. Soxna Amsatou Sow Sidibé, moom professeur agrégé ci wàllu droit, di léegi ki jiite comité national Des droits de l'homme. Tey ci alxamis ji bokk na ci wàllu xibaar xew wu jëm ci teg ci toogu bi njiit lu bees bu police nationale, Maam Seydou Ndour, wuutu fa Bokar Seydou Yàgg ma ko jiite woon ba fii. Xew wi di amee ci teewaay ak njiital monsieur le ministre de l'Intérieur. Xibaar yi bokk na ci it jëwriñ ji ministre bi nu dénk wàllu napp meeg ngan nga woon ci Mauritanie ak la mu ëndaale ne mbaxus ngir nappkat yi Sénégal seeni licence de pêche. Aliou, renouvelé nañ ko juróomi licence de pêche. Soxna si nag ay xar la faate indaale ci jamono yi. Semence yi, maanaam njiw meeg intrant yi la muy àndal ay engrais ak yeneen ak mbay meeg dëgmal gi ca Bawol la ñu demoon ak yéen ci fan ci toll ña nga ca ci céddale mi lu toll ci 5000 ci tonne ci wàllum njiw, engrais bi naka noonu. Ziguinchor moom tàmbaleegul, waaye tool ya nuppi nanu di am yaakaar suñu borom def nawet bu baax te barkeel, incha Allah noonee lay demee. Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg may sa mbay. Ci kanam tuuti ñu ànd càmbarandoor ak yéen wàllu njàng meeg dogal yu am solo tiggee ca ndajem conseil des ministres démb ci wàllu yeesal gi yëraat bi ñeel sunum njàng ak njàngale ci réew mi. Boobaak léegi ñu bare nga koy jàmbat nees mën a def ba programme yi dëppoo ak li nu soxla ci wàllu yokkute di développement, waaye lu méngoog sunuy valeur di mbaax mbaax. Loolee président Faye joxe na ca ndigal, waaye it koppar yi gunge njàngale moomee lay yokk seen ab lim, wàllu formation dëppale ko it ak wàllu internet gi di fa àddina toll ci wàllu numérique, dugal ci it sunu kàllaamay réew yi. Loolu lépp daan ko waxtaanee ak ku mel ni Ndongo Sarr bu CUSEMS, colonel Momar Gueye ràññiku lool ci wàllu càmmteeg langue wolof bi, waaye it yeneen ci acteur bu ko jot gi maye ci wàllu éducation. Ñu yendoog jàmm.